Waaw, di wax ne soxna Nafi, seet fa mu daan am ba léegi mi ngi fay am. Waaye nag jamono ji ñi ñuy seet ni àddina di seetee boobu ak seetkat yi ni ñuy seetee, man damaa yéem. Waaw, dama koy wax saa su nekk, ma ne seet dañ koy jàng, listixaar dañ koy jàng. Bari na ci nag ñoo xamante ni bi ñi ngi wax te waruñoo wax. Li tax waruñoo wax muy seet daf lay waxal li ñëw ak li ñëwagul, wax la loo xamante ni bi weesu nga ko. Waaye bari na ci seet yoo xamante ni bi ñoo tas kër yépp. Bu dee ay sëy la, ñoo dëngal sëy yi. Bu dee société yi la, ñoo yëngal société yi. Parce que mënuma imaginer nit ki ñëw tey ji ne dama bëgg nga seetal ma samay mbir, nga di ko inventé. Yàlla nag am na ñoo xam ne may na leen ba bu ñu toogee seetal la, lu ñu la wax téere lay doon. Waaye daf ci bari ñoo xamante ni bi damay wax ma ni la am na ci ñoo xam ne ñëpp lépp ñu ci bëree bëri dañoo dem ba seen liggéey doxatul, ñu jël seet def ko profession. Am na ci ñoo xamante ni bi tamit Yàlla dimbali na leen moom ci mbirum cosaan fa ñu bokk, mooy tax Yàlla dimbali leen ñu mën a seet ba dañuy tëdd sax di gént Yàlla di leen di wan. Bokk teg ki nga xamante ne bii tey ji dafa jàng seet ci wàllu suuf wala ndox wala seetu wala yu demee noonu, kooku lépp lu mu la wax ci seet faye ko. Ay dëkk bi Sénégal fi mu ne ni ñu valoriser seet, da ngay dem mu mujj gi xamatoo kiy bëmb ak kiy mbëpp ak ki nga xamante ne bi mooy tëgg sabar.